Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, benn woykat bu ñuy wax Fadil Asfar dafa ne: wa xayru thawbin bi yowmi alciidi nalbasuhu thawbu tasaamuxi walgufraani linnaasi, ama alxaquudu fala thawbun yujammiluhu wa in tatarraza daaka thawbu bilmaasi. Dafa ne yére bi gën, sañse bi gën ci julli gi mooy sañse jéggale ak baal nit ñi. Mu ne waaye nit ki nga xam ne nag dafa soxor tey denc mer, nee na kooku lum sañse sañse, sañseem du feeñ. Même bu doon ay yéreem or lañ ko ñëwee, du tax ab sañseem mu feeñ. Kon nag mbokk yi, ku nekk ci ñun bëgg na Yàlla jéggal ko, nañ jéggalante ci suñ biir, bañ a amelante benn een ci suñ diggante. Xam ne jullit bi, yére yi muy sol ci kaw, lu mu rafet rafet, la ko ëpp solo mooy xol bi mu rafet, rawatina ci digganteem ak nit ñi. Ñu ngi baalu àq ñépp, di baal àq ñépp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.